Bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ey ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, nuyu nañ ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal Sénégal gépp am jàmm. War naa leen tey constant bi ma indi moo diis kan Grand Ibou Kane, ma koy laaj si lu tuuti te bëri njariñ, muy làmb ji nga xamante ni gars yi dañ koy faral di ñëwal ba am ay 15 jours làmb ji dootul amati. Si loolu tamit war nañ si def njàngat de Grand Ibou, ñu déglu ko tuuti, Grand Ibou ñëw wax si ay njàngatam.
Asalaamaaleykum mbokku internet Takk Nder TV lamb, vraiment maa ngi lay remercier si question bi nga xam ne tey soulevé nga ko si diggante combat report bi nga xam ne tey am na si diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Combat boo xam ne nag ñu ngi ko doon xaar le dimanche 13 mars 2022, Luc Nicolaï organisé wu ko, mais Modou Lo dafa blessé à l'épaule, du mën a bëre le 13 mars 2022 contre Ama Baldé. Mu nekk surprise nag pour amateurs yi, mu nekk surprise pour managers yi, promoteurs yi ak képp ku bëgg làmb, parce que combat boobu 3 at a ngi nii ñu ngi koy xaar ba léegi mënagul am.
Waaw, loolu mën ñàkk, parce que tey làmb dafa garaaw, noo mënti def rek dañuy wax, kon looy def rek ne leer, parce que lii rek moo nekk làmb ji, parce que nit ñi koy seetaan tamit il faut ñu am lu nekk seen bopp yi mu gindeeku, ku ne noppalu. Waaw, parce que làmb dañ ne du ëmb day wasin, mais lu mu jurit nit ñi war nañoo xam lan la. Waaw, si pour mu leer, doguma la Yàlla bu la Yàlla dog, ñu continuer.
Donc Modou Lo blessé na, Ama Baldé il faut que mu toog xaar, parce que ki nga xam ne moom mooy Modou Lo am na certificat médical boo xam ne bu 45 jours la, il faut que mu wër def rééducation, ñu jàppaat date pour combat bi mun a am. Donc mu nekk combat boo xam ne nag dafa am enjeu trop. Boo gisee combat bi diir dafa am enjeu. Modou Lo c'est le roi des arènes, Ama Baldé moom bëtëb yëpp de si roi des arènes boobu la ko teg, moo tax le 13 mars amoon solo. Lamb dinañu gën a ñëwaat si beneen émission géew bi, gën a waxtaanaat si nga xam ne Modou Lo blessure bi nga am, internautes yi mun a joxe seen xalaat, ñi nga xam ne ñoo bëgg làmb tamit joxe seen xalaat si nouvelle boobu.
Waaw, gis nga ko. Waaw, kii mooy Père Ibou. Boo gisee li tax ma taamu ko mooy dafa am lu ko Yàlla may tamit si làmb quoi, parce que bu doon benn fan la mbër moom si waxal rek nga xam fa mu feebaree, parce que man dama daan liir làmb, kon bu ma demee ba taamu ko invité ko rek, lii munu ko woon am sax si kenn, mais man la ko may te Yàlla rek tax mu ñëw di ma si gën a jàppale, parce que lu riis lu ne lu riis nga koy booleel, mais lu riis boo ko booleel lu riis bu yàqoo yow la. Moo tax ma gën ko taamu moom, parce que ay commentaire am dafa tegu quoi. Yàgg naa koo sentir, doon ñaan Yàlla su ma amee boole ko si far Yàlla moom it bi ma ko waxee mu yombalal ne ma sama liggéey mayu ma ko sax, mais dinaa la ko may yow làmb di la ñëwal. Kon dañ lay rafetlu rek Grand Iba, di la ñaanal seen soleil bi nga ne Yàlla defar fa xéewal, defar fii xéewal. Ginaar nag du gis kay taxani, gis kay bojj di topp kay taxani. Gars yi dofu leen de, takk ndeer a ngi nii. Grand Ibou mi ku ko woo sa plateau xam nga ne bëggoo lu yomb. Kon bëri nañ si jaawaat bàyyi xel te xam ne làmb moo leen di woo. Maa ngi yéen la woon ba contact ba gétt ga, ba entraînement ba pël ga, ba waruwaay. Kon su ma woowee gars yi war nañ maa waral ñëw jàppale si takkandeer, takkandeer dem yoonam, làmb ji leer, rang yi jub, siège yi kenn dootu ko yàq. Du dañ doon yàq siège, ma wax ñu bàyyi siège. Kon nañ ñëw fii si géew bi ma wax gars yi bëre te bàyyi match nul bi. Match nul laa bëgg mu jeex si làmb. Fii laa koy liggéeyee si takkandeer ak gars yu xarañ, xam li ñuy def te baax te yaru. Te li fii li ma gën a neex si fii mooy maanaam set gi mu set ak nekk gi ñu fi nekkee ak yaatu gi ñu yaatu rek tax na koo foo waaye dem rek gën a yokkaat sa bopp, gën a defarwaat sa bopp. Ndax nekk naa fi signé ak ñoom contrat weer, musuma manqué dara sax, te dañuy toog di togg affaire bi ne ma ñoragul, lu ma musta gis. Kon Yàlla na Yàlla def bu ñoree buñ ko yàqee rek, képp kuy commentaire rek nga bind féliciter ma gars yi te xamal ma ne jàppale nañ ma bu baax, ndax sasuñu ma fi dara, lépp damaa yomb. Kon ne yomb te neex te gaa yëpp xaar te xam ne làmb ngi ñëw seen kaw. Ne woon naa leen sénégalais yëpp boo leen dee baxal jarul ëpp, ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Fii gars yi dañoo ñaan Yàlla génn te kenn du leen xëcc. Yàlla na Yàlla dolli xewal seen kaw.
Rahmani Rahim pangatin yo malike.
Gis nga mbër dafa nekk loo xamante ni feek combat bi arbitre soufflé wul rek, bul ko bul si basé wu quoi. Fekk arbitre soufflé wul rek amagoo combat. Parce que xoolal combat bi liñ ko préparé ak liñ koy yàq rek Grand Ibou, loolu bëri na de. Mais xoolal ñuy taxaw di ko xaar xaar bala ngaa xam ne mooy metti nga fekk kuy xaar tata bu yeexee tuuti te mu jël taxi te du coobareem, parce que xaar a metti. Kon mbëri il faut ñuy bàyyi xel ni nit ñi leen xaar sonn nañ. Mais léegi day dem ba combat sax bu amatee dootoo gëm ni day am quoi.
Waaw, ak lu mu mënti doon tamit, nit kenn du ko xeebal bisam, kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn du ko xeebal sëriñam. Kenn xasul Modou Lo, kenn xasaalewu ko. Mais tamit tey laa mos a dégg si mbedd mi Modou Lo daa ragal tey. Kon du ma ko juger tey, ndax réel borom tey, réel réelaat borom a ko tey. Borom bopp nag laay waxal de, mais waxuma ak borom xel muy nelaw. Dama ne la tey laa mos a dégg si Modou Lo daa ragal, daa daw. Moo taxit du ma ko si mere, ndax réel la borom teyul, waaye réel réelaat borom a ko tey. Yàlla bu mu ko dalaat, mais li ko dal nii metti na ko, metti ñu, parce que ñun buñ sañoon combat bi jeex mu wàcc ko, wàcc Ama Baldé. Mais bu yàggee Ama li mu yor lépp dina ko si def te du jeexal, te Modou mi ngi doog a commencé. Ndax ku feebar moom doo entraîné, boo wéree ngay entraîné, kon commencé ko. Ama mi nga xamante ne mi ngi entraîné di def ay ñaanam ak saraxam, bu yàggee du jeexal. Lii rek laa ko gisee de, waxewuma kaw bi, waxewuma côté bi. Lii taxoon ma ne leen dem leen lijjanti basang nga sa Pikine balaa yàqu. Léegi nag lijjanti wuñ basang gi, basang ngee ngi doo ko jaare lijjanti nag. Kon xam nga ne samay wax jali muus la, ndax damay gis mbër mi si état am rek xam ne parewul. Mais jamono yooyu soo ko waxee si état am ne parewul rek, Ndakaaru bala. Mais bu ma la caxee rek, boo ñëwee cax bi dama koy mën a tekkiwaat. Ndax keroog bi ma koy wax basanga boobu laajuma basanga, man maa ko appel basanga. Tey basangaa ngi nii, ku ne naan fii lay lal ak fii la lu lal. Xam nga Reug Reug ser na gaalam Géejawaay ne ki ko dugg dee. Ama Baldé fekk na basang goo xam ne moo ko mag fuuf Pikine, Modou Lo sa lal ko fa, ku lal ku yéeg mu ne la wàccal. Tey Ama taxaw sa basang nga, Modou Lo ni ñëw ne du yéeg, fu mu ko teg? Mu ne daa feebar, nañ ko ko nangul, ndax nit kenn du ko xeebal jàngoroom, kenn du ko xeebal sëriñam, kenn du ko xeebal bisam. Looy xeebee jàngoro bi da nga saa demut, waaye bu dee yow la dalit di nga ko nangu. Waaye réel borom teyul, waaye réel relaat bu mu ko dalaat. Te tamit waa CNG nañ ci jug taxaw si taxaw bu wér ba nit ñi xam ne CNG ñi ngi liggéey, parce que daa feebar rek kenn gëmu ko. Mais bu ko CNG xoolee ba ne daa feebar, ñu bëri gëm ko. Kon ne CNG jug def liggéeyam, laa mu mën a toogaat. Te tamit bu koy jox délai, na ko jox délai boo xamante ni day bëre ren. Mais bëre bi bu demaatee déwén, nan la amateur yi def? Amateur yi sonn nañ de. Lii rek laa am lu may wax ak ñoom. Wasalaam.
Nga bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndewo.